Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, merci.
Macha Allah, ñuy doxantu fas yéene waxtaan ak Thiès waay ci li nga xamante ne moo di liggéeyu Babacar Diop, bokk na ci li nga xam ne moo di feu yi. Macha Allah, ñu bëggoon xam noo gisee feu yi.
Ah, feu yi vraiment baax na, parce que vraiment da nga doon bëgg a jàll, jakarta yi, oto yi ak piétons yi, c'était pas prudent. Vraiment liggéeyam baax na moom, dañ koy ñaanal Yàlla rek, li muy def baax na vraiment, mi ngi liggéey Thiès moom, dañ ko jàppale rek te ñaanal ko Yàlla. Il est formidable.
D'accord. Ñenn ñi nee ñu ñenn ñi dañ koy brûler, ñi koy brûler, loo leen di wax?
Non, c'est pas sûr ngay brûler feu, da ngay xaar ba feu bi tàkk, soit da ngay mën a dem wala nga mën a taxaw. C'est pas prudent ngay brûler feu. Vraiment maa ngi leen di wax ñu def attention bu baax ci feu yi aussi, parce que muy andi presque accident yu bëri ah. Waaw, ci ñu ko xamul boog au moins. Voilà.
Mais Thiès nag ga feu gan la ci ñoom.
Waaye oui, vraiment, parce que Dakar la njëkkee, mais gan la si ñoom, mais incha Allah dana ñëw kii at moom. Waaw.
Dañu adapté wu.
Waaw, dañu adapté wu at moom, incha Allah.
Looy wax Babacar Diop, loo koy yóbbante?
Babacar Diop, dañ koy ñaanal rek, di ko wax vraiment mi ngi changé Thiès, parce que li ma mosu fi am, mi ngi changé Thiès. C'est la première fois feu am Thiès. Vraiment suñu région bi ni mu koy defee, yal na ko Yàlla may kattan at wér. Ñaanal ko Yàlla bu baax a baax, Yàlla defal ko cat. Vraiment moom mention très bien, mënuñu am dara lu ñu ko def vraiment.
Merci beaucoup.
Merci et bonne journée.
Jërëjëf. Li jakartamaan yi la ñu wax, ah, dafa mel ni gis naa benn jakartamaan. Donc kaay taxawee nii grand, kaay taxawee nii. Yow jakartamaan nga?
Waaw, man.
Ci loo ne?
Conducteur moto Jakarta la, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Waaw, noo def ku baax?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Ñu gis ni feu yi ñëw na, macha Allah, Babacar Diop indi na ko, mu ngi liggéey certes, mais dañu gis ni dafa am ñoo xam dañ koy burle, rawatina yéen jakartamaan yi. Lan ngay wax si loolu?
Waaw, man mii ci domaine bi ma féetee tey ci laa mën a waxee, muy activité bi nga xam ne moom laay def. Muy dafa am lu ñuy wax ñàkk xam. Am lu ñuy wax jëfi maa tey, am kuy tey teylu. Waaw, lenn li bu ko kilifa defee moo ko tey ba boo ñëwee ci stop gis ñëpp taxaw, li la war mooy nga taxaw. Mais da ngay gis ñu buruxlu jiitu ci kanam, wala ñu dem ci beneen voie bi jël ko ba mu seere, bu ñu waree jàdd droite bëgg a jaar ci kaw yeneen oto yi nga xam dañu stop bi beneen côté bi wala yu demee noonu. Ñun ñoo war a xam suñu bopp, xam li réew mi dafa war a avancer. Dëkk buy avancer da ngay avancer ànd ak moom. Monsieur le maire, man gaa bokkuñu parti, opposant am laa. Waaye da bu defee lu baax damaa war a génne def na lu baax, loolu laa gëm. Moo tax bi mu ci nekkee ma ñëw di ko jàppale, fu ma gis ne mu ngi fay def lu baax ma filmé ko woon ko askan bi. Gis ngeen ma sànq ci ginnaaw tali bi may xuloog sama mbokk borom Jakarta boo xam ne dafa burle stop bi.
Waaw, gis naa la ngay yuuxu waaj.
Waaw, ba mu saaga ma booy jur sax dem, waaye jaral na ma ko parce que ëllëg moom dina ci xamee. De toute façon mag boo ko corrigé dina xam ne corrigé nga ko, donte daa mer sànni loxo, bu demee ba wét boppam dina xam ne li mu def du yoon. Te ñu loolu lañ ci jublu. Kon ñun ñëpp nañu sensibiliser te suñu biir, xam ne stop bi dañ ko war a respecté, ndax benn pas nee na ma ko respecté wul stop doo gudd fan.
Dëgg la de, loolu de leer na.
Waaw, loolu laa wax.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow. Loo koy yóbbante Babacar Diop tey ji boo ko doon wax loo xamante ni tey ji bu ngeen jàkkaarloo woon nga wax ko ko, lan lay doon?
Li may wax monsieur le maire Babacar Diop mooy nay déglu conseil. Su ma amee lu ma koy xelal mooy nay déglu conseil te aussi jéem a séparer les bonnes graines. Moom dina bu déggee dina xam li ma wax parce que xam na ma. Donc na dégluy conseil te jéem a séparer les bonnes graines, loolu mooy tax mu avancé.
Macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, yóbbante bi am na solo, dina ci jot incha Allah. Ñu jël keneen, ñu jël keneen, macha Allah, ndax feu yi nekk na loo xamante ne lu am solo la, waaye la plupart xamuñu njëriñ li. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo, ñu ngi la koy delloo lu bari.
Yow dafa mel ni chauffeur taximan nga.
Waaw, taximan laa wooye.
Chauffeur taximan nga, nga gis ni feu yi andi nañ ko Thiès, nan nga ko gisee?
Non, feu yi de wax dëgg li ñu see wax moom, macha Allah, rafet na trop, rafet na te félicité na dëkk, jàppale na dëkk bi bu baax, ndax dana tax ñu gën a respecté code bi. Kenn ku ne da nga xam fi ngay jaar ak fi nga du jaar, ndax rawatina fii sax Auchan bi, lépp lu si ne lépp dañu bind nañ ko teg, ku ci def loo xam ne ko suñu noonu daal si yow la, waaye ñoom li seen wareef yëpp def nañu ko. Waaw, macha Allah. Te itam li nga xam ne man moom la taximan yi bëgg di ko ñaan tam ñu bu dimbali ñu si. Ñu dimbali ñu sek si kàmb yi, ndax daal kàmb yi sonal nañu lool sax.
Yow loolu ngay yóbbante monsieur le maire Babacar Diop.
Yóbbante monsieur le maire Babacar Diop. Babacar Diop, ñu ngi lay ñaanal di la félicité.
Mu ngi ne xool ko.
Ñu ngi lay ñaanal di la félicité, di la jàppale. Ñu ngi sa gannaaw saa su ne, heure bu ñu waxtu ne. Liñ bëgg daal nga jàppale ñu si suñ kàmb yi. Kàmb yi ñu ay taximan dëkk bi ci la ñuy liggéey, te vraiment daal dëkk bi instant bi kàmb yi bëri na lool, métti na trop sax, rawatina nag balaa be sonal nañu trop, balaa bi métti na trop, Cité Senghor métti na lool sax, bëgg nañ ko ñu si jàppale lool. Route du Jaxaaw tam booy dem camp basse métti na lool, bëgg nañ tam ku ñu si dimbali. Macha Allah, ñu ngi si gannaawam saa su ne, heure bu ñu waxtu ne nag. Di ko ñaanal.
Léegi lan ngay wax ñiy brûler feu yi?
Ñiy brûler feu yi moom ñàkk respecté feu rek, ñàkk respecté code de la route rek, ndax code de la route moom boo ko respecté, li nga xam ne yaa ngi ñu ngi topp, ñu ngi ñuy daw dem ba yàgg taxaw, taxawal, bu feu bi tàkkee nga dem, bu feu bi fayee nga taxaw. Loolu mooy yoon, mais naka sulu noonu moom daa yàq liggéey rek.
Voilà, macha Allah, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, moom itam taximan la. Géeg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom la wax rek, wax ko ci li nga xamante ni moo jëm ci feu yi. Xam naa dañuy jëlaat kenn rek, su ko defee rek laaj ko lan mooy réaction am ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum feu yi, ndax feu yi lu am solo la. Waaye jakartamaan yi nga xamante ni ñoom ñoo koy brûler, ñoom itam war nañ xam ni buñ ko defee def nañ loo xamante ni warul, ndax oto bi nga xamante ni dafa taxaw di xaar mu verte, kooku day waajal vitesse. Kooku bu jógee rek, bu nee bëreet rek, yow bu fekkoon ne da ngay brûler rek, jéyya mën naa xew, te bu boobaa kenn du ko bëggee noonu. Voilà. Feu yi, waaw.
Waaw, feu yi rafet na lool, te comme oto yi ñu ngi respecté code de la route rek, baax na, loolu laa ci mën a wax. Waaw.
Mais am na ci ñoo xam dañ koy brûler, lu ci mel ne jakartamaan yi, nit ñi di ko wax.
Loolu moom brûler feu kenn mosu koo gis. Loolu moom rafetul. Waaw, pare naa ci. Dégg nga. Voilà.
Macha Allah, lan ngay yóbbante monsieur le maire? Mi ngi nii di la seetaan, loo koy wax, Babacar Diop?
Monsieur Babacar, yàlla na la Yàlla fay ci li ngay def biir Thiès. Man mi Thiès waa laa, cheminot laa, mais maa ngi sant Yàlla. Pare naa ci.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Wax na ko yóbbante bi, waaye wax na itam li nga xamante ni moom mooy li mu bëgg ci feu yi, pour comme que ñu respecté ko. Gis nga noonu, bu rouge nga taxaw, bu verte nga dem. Loolu dafa yomb sax, waaye daf ci am ñoo xamante ni moom dañoo yor xeetu yar goo xamante ni kenn xamul nes koy lijjantee. Te dañ koy faral di wax si pro, dañuy faral di wax naan ku yaru ci biir néeg bi di nga yaru ci ëtt bi, ku yaru ci ëtt bi di nga yaru ci koñ bi, ku yaru ci koñ bi di nga yaru ci mbedd mi. Waaye jafe-jafe yi mooy lu ci ëpp ci ñoom, boo xoolee rek comportement yi nga xamante ne moom la ñuy am, moom la ñuy continuer di ko demee. Waaye yàkkamti loo yàkkamti yàkkamti, war nga mën a xaar quelque temps, ndax du yàgg, bu rouge vite fait dafay vertaat, nga mën a jàll dem. Waaye mu rouge nga bëgg a forcer jàll dem, donc dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Ñu ñaaxaat ci population Thiès bi yëpp, rawatina nag ñi fi jaar ñëpp ci feu yi, ñu xam ni lii dañ ko indi pour jéye yi bañ a amati, dañ ko indi pour ñu respecter code de la route, dañ ko indi pour jàppale ñiy jéggi. Parce que am na ku ma ko wax léegi, nee na bu njëkkoon soo bëggee jéggi da ngay moytu wet gu ne pour nga mën a jéggi. Waaye léegi pour nga jéggi dafa yomb trop, parce que feu bi dafa am partie boo xamante ni partie piéton la. Nga gis leen noonu si pro, am na ñuy jéggi noonu, xoolal fee, macha Allah. Gis nga, xam nga ñooñu, gis nga ko ne dafa verte partie, gis nga ko noonu dafa verte, nit kaa ngi noonu ñu dessiné ci, gis nga dafa verte ñuy jéggi. Xam naa du ñàkk sax ma jël ci kenn. Papa, papa, salaamaaleykum. Papa, tey nga ñëw ci route nationale bi, macha Allah, jéggi ci jàmm ak salaam, jéggi-jéggi boo xamante ni xooloo gauche, xooloo droite, da nga xool rek ba mu verte nga mën a dox ndànk ñëw. Loolu dafa mel ni am na lu mu def ci yow tey.
Am na lu mu def ci man, parce que nekk na loo xam ne lu rafet la, lu baax la. Waaye chauffeur ñi nga xam dañu yor oto, ñoom tamit nañu xool. Parce que gis nga moom may joxoñ chauffeur bi.
Waaw waaw.
Na ko taxawal. Affaire bi dafa verte, ñu ñoo am droit jàll, yow amoo droit jàll.
Nga dëgg, waaw.
Loolu laa ko wax mu taxaw. Donc loolu war nañu wut, mairie bi war na wut benn agent boo xam ne na ko teg fii di xool loolu. Yaa ngi dégg? Loolu c'est très important.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Parce que dëkk bu ñu koy defar, ñun ñëpp la ñu boole, ñun ñëpp la ñuy ñëpp la ñu boole pour ñu defar. Parce que bu ñuy defar ñii di yàq.
Dëgg la.
Parce que yow yaa ngi jógee fële, yaa ngi ñëw, yaa gis nga feu bi. Bu rouge moom mi, man mi ma yor piéton bi, xam naa ne waruma jàll.
Waaw, wallaay wax nga dëgg.
Damaa taxaw ba mu verte, ma oto bi bëgg a njëkkanteeg man, ma ne ko déet, man maa war a jàll, taxawal. Baax na, jërëjëf.
Macha Allah. Lan ngay yóbbante monsieur le maire Babacar Diop? Mu ngi nii toog di la seetaan, lan nga koy yóbbante?
Babacar Diop, li ma koy wax daal mooy xam naa ne daal mi ngi liggéey daal. Et puis Thiès waay nañ ko jàppale. Thiès waay nañ ko jàppale bu baax. Parce que Thiès dafa nekk dëkk boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu amee kenn koo xam ne jóg na fi pour liggéey, nañ ko jàppale. Yaa ngi dégg? Man Thiès fii laa juddoo, fii laa yoroo. Maa ngi dëkk bor hôpital régional, man fii laa juddoo, fii laa yoroo. Lépp lu am Thiès ak façon maire bu ñëw, man fii la fekk na ma.
Mais moom mi ngi liggéey.
Moom mi ngi liggéey.
Macha Allah.
Li mu def nii rafet na trop, mi ngi liggéey.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Mais la cay kii daal, na wut agent mairie benn teg fii.
Waaw, ku loolu nga ko yóbbante, na wut kenn teg ko fii muy surveiller feu bi.
Kenn teg fii nag, kenn taxaw fële xool.
D'accord, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Kon si pro dafa mel ni rek, macha Allah, papa, vélo bi neex na de. Ñaw moom dama nga yëg ca véloom rek, macha Allah. Si pro, kon loolu lañ leen indiloon, muy benn reportage boo xam dañ ko def ci li nga xamante ne moo di feu yi. Laaj lan jakartamaan, Laaj nañ dawalkatu oto, laaj nañ ñi nga xamante ne ñooy jéggi, waaye itam laaj nañ ñëpp rek, macha Allah, pour xam ana lan mooy seen yëg-yëg. Mais waxtu wax ji benn la, ñëpp ay apprécier, ñëpp ay kontaan ci feu yi, waaye nañ ko respecté. Encore une fois, buñ ko respecté, li ñu bëgg rek mën nañ ko am également. Kon nag jaajëfal nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, fegoo ak Sipro. Monsieur le maire Babacar Diop, askan bi yóbbante nañ ma ci yow, li ñu la yóbbante ci yow mi ngi noonu, teewlu ko te ngeen tontu leen ci ni mu gën a gaawee. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di la kontaane. Jërë ngeen jëf.